Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, jëwriñu Xaadim Rasul. Ñaan Yàlla suñu Borom defal gudd fan te may ko wér, ma màggale naa li mu naalal Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul, jaar ci moom nuyoo njabootu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul yëpp. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyoo baax mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi topp site bi di Jant bi TV, ak itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi àndandoo ak waa réseau DTL di Jant bi, CNR ak Lergui FM. Ñi ngi teewaat tey fii ci Tindodi Husnul Mahab, comme ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen diiru weeru safar gi bi mu toree ba léegi fii ci Tindodi, di fi fekk ci waa Daara Xasida bu Tindodi Husnul Mahab, ñi fi amal ay guddi safar yu am solo, di ko waajale bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dënmal di 18 safar, di ko waajale Magal Tuuba ci ndigalu Sëñ Cheikh Mbacke mu Sëñ Aliou. Saa ñu fi ñëwee nag, da xam ngeen baaxoo danañ ànd ak sëñ Moustapha Niang mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi. Dañu ànd ak moom mu leeral mboolem ñi nga xam ne moom mooy na la liggéey bi tëddee ak mboolem na lañ koy doxale ak ñi ma ko àndal ñëpp. Kon dañ koy jox kàddu gi mu tënk rek leeral lan mooy programme bis bi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiq illa billah. Barki borom Tuuba, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu taala wa salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu. Sëñ Mbacke Lo, ñoo lay ziar baax, di ziar Jant bi TV ak Leer gi ak Jant bi ak Ceeñeer, ñëpp ñoo leen ziar baax a baax. Sëñ Mbacke, ni nga ko waxee, kon tey mooy juróom-ñaareelu fan si weeru safar. Ñoom fii si jumaa Tindodi Usul Maab, ni ko sëñ Cheikh mu sëñ Aliou joxe woon ndigal, bis bu nekk rek ñu daje fii fas yéene dundal safar gi. Xam ngeen ne tey la ajjuma. Ajjuma moom dañuy def ne tàkkusaan lay tàmbale. Bi ñu julee tàkkusaan ba léegi, daa mel ni murid yëpp dajaloo nañ fi. Daara yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleeloon, muy daara sëñ Daawda Coox, moom lañ ko jagleel, ak daara sëñ Lamine Diop, ak daara sëñ Baye Daam Ndiaye. Ñoom boobu ba léegi ñoo ngi si kaamil bi, ba léegi noppeeguñu. Biñ noppee, xam ngeen ne am na ay jànkat benn benn yoo xam ne moom lañ jànkat rases, ñoom it tàmbali woon nañ. Lu mel ni sëñ Baye Saliou Thiaw, moom moo njëkk a jël, jàng na fi jaali ba du ma ba mu jeex. Wax dëgg Yàlla, muy njàng mu am pasteef, neex lool. Bi mu noppee, sëñ Modou Faye moom it barkeelu na. Bi mu noppee, sëñ Cheikhouna Fall moom it jël na. Bi mu jëlee pare, xam ngeen ne kuréel daara ji muy kuréel 2 moom moo jël léegi nii, moom ngeen dégg muy jël nii, muy jàng nii. Waaye xam ngeen su noppee tuuti, sunu baay, sunu kilifa Baye Moustapha Ndiaye Tindodi, moom moo war a def waxtaan bi incha Allah si kanam. Ban tam lañ ko jox? Muy jagle yi nga xam ne sëñ Touba sunu bon may na ko ak tukki géej gi, mu laal si tuuti, ak yenn yi nga xam ne jàpp nañ ne ay kiraama la, yooyu yan jàngat lañ si mën a jàngat. Kon soo xoolee bis bi, loolu la. Sëñ Mbacke, xam ngeen ne bisu tay bi tamit daa gën a ràññeeku, ndax soxna yi, wax dëgg Yàlla, ñoom it kenn demuñu des. Ñoom it nekk nañ sunu ginnaaw, def ay sàpp yu burite, ñi yor jukki alxuraan, ñi yor jukki xasida, ñi yor seen kaamel, boole ko mel ni sëñ baa ngi suñu kanam. Wax dëgg Yàlla, ñoom tamit ñoo leen sant baax a baax a baax. Di sant tamit waa commission d'organisation, ndax xéwal yi tamit, wax dëgg Yàlla, biñ takkusaan ba léegi ñooy séddale xéwal yi, moo xam kafe la, moo xam yeneen xéwal yëpp yi nga xam moo si topp yëpp. Kon ñooy sant waa dëkk bi yëpp, di leen sant baax a baax a baax, di woowaat waa dëkk bi yëpp ñu gën a waajalaat safar yi, ndax sëñ Tuubaa bis bu ñëw maanaam gàcceel na démb, tayam ju nekk gàcceel na démbam. Kon ñun tamit suñu safar bu ñëw rek daa war a gàcceel bu ko des ki. Kon ñooy woowaat ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Ren tamit ñooy sant biir. Daa mel ne tey tamit mag ñi dégg nañ suñu woote yi. Daa mel ne mag ñu bëri, wax dëgg Yàlla, teew nañ si liggéey bi. Di leen sant baax, di leen gërëm, di ñaane Serigne Cheikh mu sëñ Aliou suñu boom gën ko fi yàgg lool, di ko ñaane sëñ Cheikh mu sëñ Aliou, di ko ñaane sëñ Muntaxa, barke Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala barakaatu.
Jërëjëf sëñ Moustapha, ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko jaajëfal, jëwriñu liggéey bi nga xam ne moom mooy jëwriñ bi, saa su ne moom la ñu àndal mu leeral nan la liggéey bi tëddee. Beneen soññe bi nga xam ne moom ngay defaat rek ki nit ñi gën a bàyyi xel liggéey bi, gën cee sóobu, rawatina comme ni nga ko soññe woon ndikki barki démb ak démb, ba tax na tey ku fi dikk xam ne soññe bi dégg nañ ko.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Jërëjëf sëñ Mbacke. Kon ñoo ngi gën a soññiwaat ñu xam ne liggéey sëñ Tuubaa rek lañ war a def, te suñ waxee liggéey sëñ Tuubaa mooy jëfe ndigal bàyyi tere. Waaw, ndax saa bu jëf lu def def lu baax am na solo, waaye soo si amee ndigal moom mooy gën. Laa tafalu shay'in bi xëy isni fal isni sartun fi xabali cheikh ni jëf ju nekk lu mu baax baax dafa war a tegu si ndigal. Comme Serigne Cheikh mu Serigne Aliou jox nañu ndigal, ñun waa dëkk bi yëpp ak daayira yeeg mbootaay yëpp ñoo ngi leen di woo si liggéey bi. Bu kenn xeeb dara, muy góor, muy mag, muy ndaw, lu baax waruñu ko rus a def. Waaw, ndax jumaa ji amuñu lu dul moom, Tindodi usul maab amuñu lu dul moom, te fii lañ ko war a dundalee. Kon ñoo ngi soññi ñëpp ñu gën see bàyyi xel bu baax a baax a baax. Bis bu nekk nañ jaayante, donte waxtu nga fi ñëw sax nekk ko fi am na solo. Ni nga ko waxee léegi, wax dëgg Yàlla soññe bi yaatu na, ndax am na mag ñu bëri ñoo xam ne wax dëgg màgget lool, waaye teewul bëgg liggéey bi tee nañ teew nañ ci tey. Kon ñoo ngi soññiwaat ñëpp, génne wuñ si kenn, lu waay am na ko indi, muy daayira yi dajaloo leen, loo leen am ñu bokk ko ñun ñëpp ak daara xasida, ñu ànd bernde julli di Yàlla yi fi ñëw ak taal bi Sëñ Tuubaa fi ñëw, ndax màggal gi kat bernde la. Waaw, màggal gi bernde la. Kon nañ si góorgóorlu baax a baax a baax, ndax wóoruñu déwén dinañ ko fekke wala duñ ko fekkee. Kon li am solo mooy nit ku nekk da nga war a nekk sa doomu jamono, saa su ne lu ñëw da nga war a profité maanaam matal loolu liggéey boobu. Kon ñooy ñaan dëkk bii di Tindodi suñu boom barkeel ko, gën fee yàggal sëriñ Cheikh mu sëñ Aliou, dafa ñuy xewal ba déwén ñu def ay nagi nag bis bu nekk, barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum, ñu waaleykum salaam. Mu jël baaraam bi teg ci suuf, daa di wax ne bismillahi rahmaani rahim wa taawanu alal birri wa taqwa. Bi ci des mat ta def xalem teggi na le bu ne ñokket jaar ci yoon woowu dem, ku mel ne sëñ Banju ko jabal la wala ñeneen ca mag ñooña ñoo jóg ne Sëriñ Tuubaa nee na ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal Yàlla te bàyyi tongoo ak xeex ak xuloo.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.